Daa tuumaal nit. Tey jii dama koy wax tey, imaam yi nag laay interpréter li may bëgg a wax nii.
Naby Vision.
Ak ustaas yi koy défendre, ak ustaas yi ko doon wanga wangal, ak ñi bindoon kaamil ba jox ko, ak moom Ousmane Sonko mi nga xam ne nee na nitu alxuraan la, nee na ku ko dégg la, ku ko jàng la. Tey jii képp ko doon ñaani jabar, Ousmane Sonko ñëw seede sëy ba, sëy ba njaaloo la. Waaw, buñ la xasee jàpp ci wax lu dul dëgg, mënatoo seede. Islaam laa la wax de, diine, boroom xam-xam yaa ngi may dégg. Buñ la xasee ne tiib ci wax lu dul dëgg, yow boo ne weeri feeñ na sax, xoolal, kenn du xool, dañ naan ah waxi diw la, parce que loo wax du dëgg, dangaa wax ñu lu dul dëgg.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di bëggee, di leen siyaar, di leen nuyu, di leen joxaat seen wàccuwaay, di bëggee patriote yépp. Kii ngeen gis nii ma taf sama ginnaaw mooy Abdou Nguer. Kii ak doomi xaraamam foo ko natt weesu na ko. Moom lañ invité ci ab plateau télé, mu ne daa toog yee yaay ne day yekk Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, sunu premier ministre mbelengaan. Nee na yee yaay rapport bi ñuy wax xawma la nag lan amul, te pourtant Mame Mbaye Niang mi muy défendre taxaw na ñu introsé ko, mu ne rapport am na.
Naby Vision.
Ba tax Abdou Nguer lu mu yekkul Ousmane Sonko ci vidéo bii xeeb na ko. Dem na sax bay naan wax ju ñaaw naan Ousmane Sonko bu doon dem di seede ab sëy, sëy ba buñ ko seedee njaaloo la, ndax waxi reewandem. Yow nag doon doomi xaj ak doon doomi raam pire, tekki woo dara ci réew mi. Imbécile nga, markatu tat nga, martatu bun nga. Ndax yow jamonoy Adji Sarr ca 2021 ja ñun fàttewuñ ko. Yow yaa fi ñu soon sa ndey toog fii, Sidi Ahmed Mbaye nax la ne dalaa jaay ab kele, ndax kele bi dañ see enregistré Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñuy nangam nangam. Mu ñu sa ndey nax la jaay la kele bi 10 millions. Xam nga ne soo tekki woon dara sa 10 millions yooyu ngay jëndee ab kele ngir wuti firnde, kon nga ñu sa ndey def ko seen dëkk wala nga def ko ci say wéyjur. Doon doomi xaj doo nga tax nga def ci kele bi 10 millions. Te xam nga ne 10 millions yooyu boo ko ñuusoon sa ndey liggéey di nga ko tal leneen lu dul ab kele. Yaa ngi toog ne xew nag, ñun xam nañ ne provocation ngeen di wut ngir Ousmane Sonko jéem leen a téye, yaag Abdou Karim Gueye jéem leen a téye, teg leen ci kaso bi, ñu ne wala waa ji commencé na day fayu. Waaye dara, gis nga problème Adji Sarr bii, yéen yaag Sidi Ahmed Mbaye, yaa may dégg, yéen ñi laloon seen plan toogoon ci plateau télé di duula ka dajale. Barki yonentu Yàlla Muhammad, bu leen Ousmane Sonko baalee, ñun patriote ñu génn ci moom. Bu leen Ousmane Sonko taxawee nar leen baal ci réew mii, ndax toroxal gi ngeen torox, waxuma la moom de, mais maanaam ay njabootam, ay soxnaam, ngeen yàq seen der, tilimal deru Ousmane Sonko bëccëgu ndar kam ba Sénégal àdduna wërngal képp xam da ngeen tur, da ngeen a tilimal ab deram. Ngeen toogaat tey ci télé yi am fitu sañ-sañu wax. Xam ngeen ne nguuru Ousmane Sonko du nguuru Macky Sall, ndax lii nga wax nii bu doon ci nguuru Macky Sall la ko ab patriote wax, wallahi du fanaan seen kër. Barki borom Touba du fanaan seen kër. Waaye nag di ngeen xam ne ñun ak yéen la, ñun ak yéen la, te duñ leen bàyyi mu sedd, ndax ay doomi xaraam yu tekkiwul dara ngeen nekk leen ci réew mi, tekki waleen fi saram ndeyam, lu dul toogoon di mat ay taat, ñu leen di neexal xaalis, ngeen ubbi seen gémmiñ yi di wax, ñu leen di jox ay faux information, ngeen toj seen lëfal ndey di wax. Xam naa ne saaga yi nag moom du ñàkk des fois ma koy bërëxal, ndax doomi xaraam yii dañoo war a jóg ci réew mi. Bu leen Ousmane Sonko baale day, barki yonentu Yàlla Muhammad, ñiy génn ci ñoom, xam naa ne man ci ñoom laay njëkk a bokk, wallahi al azim.
Gis nga yow booy, xaw ma da ngay yabaate, xaw ma da ngaa soof, xaw ma da ngaa wéradi. Sa gémmiñ gi nga yoroo ko yuutkat, daf nga lool te bëri wax. Maa ngi lay gis ngay rajax rajaxi di wax rek, bàyyil xel li ngay wax. Soof nga, bëri nga wax, sa gémmiñ gu gudd, sa kab bu xewi bii soof, munoo yam. Ousmane Sonko daa nekk sa morom nga naan ay premier ministre bu mos a fen. Yaay yabaate yow, sa bàyyi fen na, est-ce que wax mos nga cee wax? Ngëj bàyyi jàmbur ji ngay topp di ko kalkale, mënoo ko bàyyi. Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la. Jàpp leen nag Ousmane Sonko da ngeen war a toog di ko wax lu ko neex. Wóor na Serigne Touba, ku ci moytul wax Ousmane Sonko lu ko neex, doo dégg lu la neex. Baax na ba nga dolliwaat, ñu dolliwaat.
Salaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen. Ah, Baye Juma Ndiaye la, doomu Sonko bi. Maa ngi ziar ñëpp. Abdou Nguer, waaw, yow nag dafa jot. Abdou Nguer, gis nga, balaa ngay wax nit ki ci luy ñaaw, tëddal sa biir néeg, tëju yow kese, nga xalaat sa bamel, nga door wax nit ki lu ñaaw.
Te balaa ngay wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw, xool dama laaj sa ndey bi la jur, sa yaay bi la jur, dama laaj ko kan mooy sa papa. Ba pare dama laaj kan mooy sa papa ak ni nga juddoo. Abdou Nguer, fii gënoo fii xam kenn dara, gënoo fii ñaaw kenn lamiñ, te dañ laa xam nag dëmb tey door a ñëw. Dama laaj sa ndey bi la jur kan mooy sa baay, moo gën dama wëri sa baay, moo gën nga nekk ci télé di wax retatata di toj sa di wax rek. Doomu préservatif bi nga doon.
Gars yi, non, gars yi dina am problème de, dina am problème de, dina am problème, dinañu andil problème bu rëy. Waaw, ndax xam naa ne Abdou Nguer, non, Abdou Nguer wóor na Yàlla foo ma gis dawal. Non, Abdou Nguer, yow foo ma gis dawal, billaay wallaay tàllaay. Non, Sénégal neex na quoi, parce que Yàlla. Non, mais Abdou Nguer, Abdou Nguer, yow la ci. Non, man foog ma am problème. Abdou Nguer, yow sa xeetu reewande gi, sa xeetu wax yu ñaaw yi ba léegi bàyyee goox. Te nag kenn tooñ ñi lay invité ci seen plateau yi, ñooñu tooñ. Parce que Yàlla ñooñu tooñ. Omar Abdou Nguer suy wax, barki Yàlla sama xol bi day metti, billaay wallaay. Li muy ndax li muy wax Ousmane Sonko daf may metti. Abdou Nguer lu ko neex lay wax Ousmane Sonko, lu ko neex, lu ko neex. Depuis coow Adji Sarr ba léegi nag.
Naby Vision.
Moom moo fi jëndoon clé USB bi 10 millions xaw ma. Mais depuis 2021 ba léegi Abdou Nguer su toogee si plateau, billaay wallaay tàllaay, lu ko neex lay wax Ousmane Sonko, lu ko neex. Loolu métti na ma te mënu ma si dara nii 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 nii. Non, man li ma si mënul dara rek moom métti quoi. Non, c'est pas possible. Non, tey du ma nelaw. Vidéo bi ma seetaan nii nii nii, du ma nelaw. Yaa sama yàqu na. Suba xam naa journée bu métti laa nar am suba. Wóor na Yàlla, man vidéo bi xam lu ma si dalloo rek. Waaw, booy bi fan laa koy jàppee?
Salaamaaleykum patriotes yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax. Tey ma ñëw ci taskatu xibaar bi ñuy wax Salma Ibrahima Fall.
Naby Vision.
Ngeen xàmme ko ci groupe Walfadjri. Ma seetaan benn vidéo bu mu def di tontu suñu tata Aïssatou Diop Fall borom njuutaay li. Ma njëkkee ci Salma Ibrahima. Leen rek laa lay conseil, mooy ku ne ci yoon di dox dangay moytu xeer wuñ la sànni nga for ko delloo ko kala ko sànni. Soo ko dee def fi nga bëgg a yegg da nga fa yéex a yegg lool, amaana sax doo fa yegg. Kon tontu li jëru ko woon. Te it booy tontu da ngay tontonte ko am personnalité, waaye doo tontonte koo xam ne yàq na jëmmam. Fu mu toll ñu ngi koy manqué de respect ngir lan? Moom ci boppam respecté wut boppam bay respecté keneen. Kon li ma lay conseillé mooy Salma, yu mel nii bul ci tontooti. Nekkal ci li nga nekk, focusal ci sa liggéey, ci sa métier. Groupe de presse bii nga nekk dafa sax ci xolu askan wi. Loolu du yéen, waaye mën ngeen koo dolli. Sidy Lamine Niass moo ko fi jëmbat ba ngeen ñëw tey dugg ci groupe entreprise bi di liggéey. Kon continuer leen loolu te xam ne yéen ci xolu askan wi ngeen nekk.
Naby Vision.
Focus leen ci li ngeen war a liggéey. Te suñ tataa mii borom jotaay li ngeen bokkoo ak ñun rek. Yéen bu leen tontu ba leen ko ñun. Yow lu mu la war a wax rek baax na, yow nekkal ci li nga nekk rek. En tout cas digne, dignité, personnalité, comme ni nga ko waxee. Lim lay wax ne la moom la am ak moom la man ak ab lamam boo xam ne mat na sa 5 ans de salaire, xaw ma nu mu ko expliqué bàyyi. D'accord, bu la neexoon yow léegi tey nga dawal ay 4x4 nag ma baal ci kàddu gi Salma, waaye bu la neexoon boo bokkee ci njuutaay li rek daal di am léegi loo bëgg am am ko. Maa ngi lay jégalu nag ci kàddu gi, mais noonu laa ko mën a waxee te xamal nga ko sa bopp sax, parce que seetaan naa vidéo ba mu jeex tàkk, dégg naa li nga wax lépp. Xamal nga ko ne li mu am wala lu mu man, bu la neexoon léegi nga man loolu wala nga am loolu, ay wax la. Kon fokkisal ci li nga bëgg a def te bàyyi ñu kii nga xam ne yàq na jëmmam.
Bu loolu weesoo, suñu tataa mi borom njuutaay li Séri Farba, moom problème amul problème mu Salma de, ñaar ñii la amal problème, moom ñoom la mënut a supporter, te ñaar ñii saa bu ñu xëyee seen grade di gën a yokk.
Naby Vision.
Ki ci jiitu mooy Pape Alé Niang, mooy directeur RTS actuellement. Beneen bi mooy Moustapha Diop, mooy directeur Walfadjri. Kon yow ñi nga siiñ ñooñu saa bu ñu xëyee ñi ngi gën a yokk. Ousmane Sonko moom waxaale wu ma ko, loo for sànni ko tey ma nga pale. Kon Aïssatou, dangaa war a xoolaat sa bopp, yàq nga sa jëmm yaxet. Walfadjri gi jaar nga fa, yow ci sa bopp lii leen dal bi mu leen dalee, li nga waroon a def mooy lu rafet, au moins sax ñu xaw la tuuti kii, xaw la ci naw tuuti sax, mooy nga jël sa oto wala boo yore vélo wala sa tànk, yow sax war ngaa yor oto. Comme yaag Farba da ngeen leen doon ay xarit ngeen, am na lu ngeen fi sànnante ay njotaay yooyu, war ngaa mën a dawal oto. Nga dem ba àgg ca Walfadjri masawu leen, bokkoo ak ñoom leen naqar wi leen dal, parce que am nañ fi ay jafe-jafe fan yi, am nañ fi incident bu dal seen kaw ba 3 jours nga ni wala 4 wala 5 yoo xam ne wala semaine sax loo xam ne hôtel bi tàkkul. Ma jàpp ne kon li gënoon ci yow, li gënoon a rafet, li la Sénégalais yi di nawe mooy nga seqi sa jéego dem ba àgg ñoom masaw leen, mais pas nga taxaw fii di chargé ci ñoom ñoo xam ne yow defuñ la ay nawle, respecté wuñ la sax, nawloo wuñ la sax.
Naby Vision.
Salma mii ngay wax nii, Salma mi ngi ci métier di liggéey ba sëy jotee, comme ni mu ko waxee, dafa dem sëy yi, divorce ba mu jotee dafa defar, Yàllaa ko tudd. Sëy dagan na, mais fase dagan na, moom sëy na de. Waaye nag ba léegi kenn andile ko arrière passé boo xam ne si ne 72 heures dana ci xaj wala 48 heures. Yow nag barki démb yaa kaa ba kaa sa bopp, comme ni ko Salma wax, toog nga fii ne ci yëfi càmbur, ne ci ay dàmbuj di ngaf nga fi ba génne fa say njuutaay, te mënoon naa ñàkk. Nekkal nit, amal ful la ci sa bopp, mos kàllaf nga, dootoo gone, magum jëmm nga. Waaye di wër di wax rek, koo chargé tey ba léegi nga chargé keneen, télé boo liggéey ñu dàq la. Lan mooy sa problème? Bàyyil ñii, ñii duñ say nawle, nawlawul la. Ñii nii nga gis nii, Moustapha Diop mii, Pape Alé Niang, ba ci Salma mais doon xale bu ndaw, res nawloo wuñ la, bàyyi wuñ la xel sax. Te Salma, maa ngi lay ñaan lu mel nii bu ci tontooti mukk.
Naby Vision.
Aïssatou, ba ko ñun rek, suñu tataa mii ba ko ñun.